Kay amu am moom réew mi moom.
Parce que équipe buy football yi laa ko jàppee, ñu door ñu mën a ñu 5-0 premier mi-temps.
Loolu dabu ko dina mitti de.
Loolu laa ko jàppee fi mu ne nii.
Mën naa nekk nag, waaye du yomb de.
Dégg man na Diomaye Faye bu waxee ba Sénégal génn ci lii, nañ ko jox deuxième mandat. Loolu koy amul wax. Jomaay moom bu defee ay mécanisme, def ay tactique am, ba kàmb gi Sénégal nekk, Jomaay seppe ñu ci, delloo ñu fa ñu Macky Sall yamale woon. Cinq, maanaam deuxième ji ñu jëloon Macky Sall fa mu yemoon rek, na fa Jomaay yem, ma campagnal ko deuxième mandat. Loolu koy amul wax. Na fa dellu rek, prix ya dellu fa, plan de redressement bi dañ yëpp dañ, nit ñi dund nañ doon dunde jamonoy Macky Sall. Barki borom Touba, maay nekk directeur campagne am, kenn du ko tudd.
En tout cas.
Xalaat naa ne loolu moom wërta mën a ne.
En tout cas loolu, Abdou, loolu dina jafe de. Diomaye fan lay jaar, ban yoon?
Moo ma jaaxal de.
Parce que
Moo tax 31 décembre ba mu ne, ba muy def discours naan réew mi dina, réew mi 2026 dina neex, dina bari xaalis, ma ne xanaa Jomaay day luxus te dafa am maamu sëriñ te yëgu ma ko.
te Yëguñu ko. Booba de leen de naa la ko xamal, gis nga booba noonu.
Ñi sant Fay de.
Expert yëpp xamoon nañu ne. newoon nañu ne Buñ agsee fii
Ñi sant Fay de am nañ xam-xam, waaye xam-xam bu toll noonu moom, yaakaaruma ne ku ko yor am na Sénégal. Fexe ba 2026 bii nit ñi yëg ci seen bopp, te xaaj na de, ñu ngi ci août, ñu ngi ci août 2027 moo des.
Ousmane de nee na patrimoine am. Moom nee na moom dafa mas a respecté ay obligation am ci wàllum déclaration de patrimoine.
Benn kër la am.
Moom nee na amuli million, amuli milliard.
Benn kii la yor.
Benn kër daal la yor.
Ak tuuti weccet.
Ak weccet daal, weccet. Moom compte bancaire ba moom weccet a fa ne.
Tuuti monnaie.
Lii la ñu Ousmane waxati de.
Diomaye Faye daal na xool képp koo xam ne jege ñaale Ousmane Sonko la, mu dem fuyee sa kër. Mu yónnee ñu perquisitionné kër xaritu Ousmane Sonko yëpp.
Da nga jàpp ne Oussou daa dénkaane daal.
Ah, daal man fa alerte laa def, képp ku def xaritam daal nañ jëm perquisitionné kër ga, xool lu fa ne. Wala képp kuy xaritam mu xool sa patrimoine, yow yan kër nga am ak kër yi yan tur lañ ci def. Ñu jéem a xool ba xam. Parce que Ousmane mi bëggee toog ne ñeenti, xam nga Madiambal waxoon na ko keroog.
Ah, Madiambal kay fi mu ne moom sax la ñuy xaar nag.
Nee na Ousmane Sonko kii la déclaré weccet.
Weccet la déclaré.
Ñëpp naan loolu mën naa nekk ak mënta nekk. Ousmane moom dëggal na ko. Ñaari wax yi moom Ousmane na ko dëggalal boppam, waxi Abdourahmane Diouf ak waxi Madiambal Diagne. Kenn sexalu ko lem, moo ko dëggalal boppam. Dëggal na ne yokkalu na, dëggal na ne weccet la yor.
Yaaxle naa de man.
Ah, kon de Ousmane mi wàlliw la bu dee weccet la yor. Ah, tey man de affaire yi, mbir mi daf may commencé yéem. Léegi nag suñu in nañu leeral 1 milliard 700 yi rek fu mu dugg. Man nangul naa ko weccet la yor, garaawul.
Mais assemblée itam am na 1 milliard de.
Fonds politique.
Waaw.
Yooyu nañu lijjanti fu muy dugg.
Assemblée it am na 1 milliard, député boobu nee na assemblée itam am na 1 milliard de.
Yoo xam ne
Diggante El Malick ak Ousmane Sonko.
El Malick moom yor na ci 2 at.
Waaw.
Ousmane nar a jekkale li des.
Mais
Chaque weer, chaque at dañuy am 1 milliard fonds politique.
Caisse noire a ngi toj réew mi de.
Non, Pastef yow en 2026 ñu ne waa Pastef fa yor ay caisse noire.
Waaw, mais loolu.
Lu gàcce woo ngi nii.
Am na ñoo xam ne dañuy gim naa ne ñu ngi ñoppati seen bopp.
2026 En 2026 ñu ne waa Pastef ñoo yor ay fonds politique. 2026 ñu ne waa Pastef ñi ngi dawal ay voiture de luxe. 2026 waa Pastef di concours takki ñaareel. En 2026 ñu ne carte bleue mu ngi am ci réew mi ba léegi. Carte bleue, DG bi bu demee restaurant bu lekkee pare day làmb poche bi Génn carte bi joxe, ñu ne ting suñu su sa ñaq sama ñaq mu dem ci biiru DG bi mu jàpp njàmburam.
Carte ba lay génnee joxe.
Ñu ne la 2026 DG yaa ngi am crédit di woote ba léegi appel normal ci suñu kii, di am ay oto indemnité ci ñoo xam ne dañ doon roy Thomas Sankara.
Député yi yore oto.
Ñii de bu Thomas dekki woon wala surtout Thomas ne ci réew mi na leen porter plainte. Ak ñett ñii moom ñu Pastef amee àq lañ: Cheikh Tidiane Diop, Cheikh Tidiane kii nu mu tudd sax, mooy borom université Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop.
Mamadou Dia ak Thomas Sankara, ñu waa Pastef ameel àq lañ. Ndekete feni kese, royuñu ci kenn, musuñoo roy kenn ci ñoom.
Roy gi de jaaxal na ma.
Ngeen gis oto yi ñuy dawal, fu xale bu jekk nekk ñu takk ñaareel.
Ñaareel gi moom Ngi mel ne taw ci réew mi.
Carte bleue yi dàq. En 2026.
En 2026.
Lii de koo yeewoon ci bàmmeelam ña deewoon.
Duñ ko gëm.
Koo ci fëkk ña doon xeexal Sonko ne leen jug leen Ñu jug yërëbu ba taxaw.
Martyr xanaa.
Nga ne leen diw, mu ne naam, nga ne leen fii ñu toll ci réew mi waa Pastef yor nañ ay fonds politique. Ku ko jox pistolet day dooraat boppam bal tëdd. Parce que gàcce bu ñu ñëwee, bu ñu dekki waatoon ñëw Sénégal, gàcce la ñuy am mooy Pastef fonds politique.
Moom waxal.
Ñoom ñëpp nag laa wax nag, Jomaa yoo, Sonko yoo, képp ku ci laal fonds politique, ku ko ci laal rek da nga war a ñëw jéggalu askan bi, wala bala nga koo laal da nga war a ñëw justifier lu tax nga war koo laal. Pourtant fonds politique lu baax ci réew la.
Aka baax ci réew.
Mais dañ ko araamaloon.
Dañ ko araam gi kay.
Pastef li ñu réussir, dañoo ñëw fekk li dagan lépp ñu araamal.
Ñu araamal ko.
Li dagan lépp lañ araamal.
Lii de mooy problème.
Lii moo nekkoon problème Pastef, maanaam li dagan lépp ñëpp di ko lekk di ko naan, ñoom dañoo ñëw ne xaraam na. Moo tax pour nga jëfandikoo ko, li may wax démb rek, sa jabar sax mën na laa xaraam. Donte nga takk ko mu leew la. Boo ne ko yamale naa la comme sama yaay, xaraam na la.
Xaraam na la effectivement.
Parce que yow yaa ko jël yamale kook sa yaay, tëkkale kook moom, xaraam na la. Kon yow li nga bëgg a lekk, boo ko xaraamalee kay xaraam na la. Yaa ko yow yaa taxaw ngem nga ne sa waay lii nii du ma ko lekk parce que dafa xaraam.
Dëgg la. Thierno Amadou Bari nee na takk suuf yi it bari na lool ci réew mi.
Waaw, mais
Am na takki kaw waaye am na it takki suuf.
Mais yooyu tamit xam nga Takk moom takk la rek.
bari.
Bu ñu xasee xutba ba ngeen bëgg a
Waaye ci diine ji moom lépp takk la rek.
Waaw, lépp ci diine ji.
Waaye takk yiñ fësalut daal ñoo fi ëpp.
Waaw.
Yiñ fësalut.
Waaw, yiñ fësalut, mais xam nga rek comme diine moom maye na, mën ngaa takk, takk daal la wax, nëbbal ak fiial ak siiwalal moom.
Moytul de.
Amul contraire.
2029 sa yëpp tas.
Ah.
Moytu leen de.
Non, sëy yi tas ni ba crise économique mooy tas sëy yëpp. Pastef bi ñu amee majorité, dama ne woon Pastef benn adversaire la am. Crise économique la tudd. Loolu maa ngi ko waxee woon source aaje Fatima Coulibaly. Crise économique moo fi jëlee Pastef. Loolu rek la ñu waroon a xeexal toog fi. Pastef pour ñu defoon fi 50 ans, dafa waroon fexe ba nit ñi di am xaalis, di yëg seen bopp ci réew mi. Kon nit ñi dootuñu faal sa politiciens yi. Parce que dañ naan Pastef fa fi ne. Mais dañoo ñëw gën a delloo réew mi ginnaaw, nit ñi seen xel yi delloo ci politiciens yi. Fi ne nii bu tabaski jotee, politiciens yi ngay xalaat, korité ñoom ngay xalaat, ñoo fi daan joxe soble seeg xari tabaski yeeg yépp ñoo ko daan joxe. Léegi nag bañ téye seen loxo, nga gis tabaski metti tam xarit metti, lépp metti. Pastef ji ñu yaakaaroon fal leen duñ joxe, seen loxo yi fii la dagg, lu ñu am dem wute ci koy gel wala dem takke ci koy ñaareel wala dem voyager ji ko wala jënde koy kër. Am na benn journaliste bu fi mas a révélé ne am na DG yuy tabax ay kër yi 200 millions. Sëñ Saliou Guèye, kër yi 200 millions.
Cay Yàlla.
Laay DG di tabax. Sëñ Saliou, man waxuma ko de.
Moo ko wax kay.
Ñu ne ci dëkk bi.
Ñëpp dégg nañu.
En 2026.
En 2026.
Kon Fatou.
Ay DG yoo xam ne ca 2023 rek yoruñu woon dara.
Fatou lii Dara, waaw, mu ne ñu ngi tabax ay kër 100 millions.
200 millions.
Waaw.
Loolu itam am na fi bu ko kenn fàtte.
Am na fi bu ko kenn am ñoo xam ne kër yi nga xam ne fa lañ logé woon, est-ce que jënduñu ko? Kër yi nga xam ne fa lañ logé woon.
Ñu wëlbati ko.
Liberté 6, est-ce que jënduñu ko?
Abdou posé wul question de. Lu leer laa leen di wax nag. Ñu génn foofu tuuti wax ci candidature.
Man nag Nguuda Mbuub laa gëj a dégg, gëj koo gis. Xaw ma.
Waaw, moom, mais man mi sax dama ko gëj a dégg.
Moom est-ce que dëkkul woon côté Liberté 6?
Wax de.
Moom Nguuda, Alaaji Nguuda.
Moom Alaaji jàpp na ñaam.
Ah, moom daal jàpp na ñaam, maa ngi koy nuyu nag.
Waaw, ñu ngi koy nuyu.
Alaaji Nguuda Mbuub. Waaye en tout cas daal moom réew mi moom jaxasoo na. Suñu alal moom dem na.
Ah, ñu wax ci course au poste de secrétariat général bu kii rek ONU. Fa mel ne société civile africaine moom daanaka def nañu bloc rek seq Macky Sall ne daal fas yéene nañu ko soutenir, jàppale ko, ànd ak moom ba Yàlla may ko ndam ca bopp ONU.
Waaw, société civile bi, Macky Sall bu amee ndam, Sénégal yëpp am ndam. Afrique yëpp am ndam.
Afrique yëpp.
Parce que mën na fa dara quand même.
Dëgg la.
Mën na fa dara. Te Yàlla na ko Yàlla defal li gën ci moom. Yàlla defal ko li nga xam du ma ne Yàlla na ko Yàlla defal lam fa bëgg, waaye dama naan Yàlla na ko Yàlla defal la gën ci Waaw, mais nag entre Sénégal ak ONU, ban la ci président Macky Sall bëgg nag, lu naqaree leeral.
La gën ca moom, dëgg la. Mais man waroon naa jàkkaarloog moom, posé ko question boobu nag.
Sénégal ak ONU bu la
vraiment ne ko wax président, wax dëgg Yàlla nag, nañ waxtaan Sénégal ak ONU, ban moo ne sa xol, ban nga gën a bëgg?
Nga ci bëgg. Man de am naa chance su posé ko question bi, waaye daal en tout cas daal mu ngi noonu daal.
Tontu woon na la.
Ah, tontu na ma kay.
Man daal bëgg naa xam.
Waaye daal en tout cas tawféex la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal.
Amiin, loolu
lu mu mën a am daal, Yàlla nekk muy li gën ci moom.
Allahumma.
Waaye daal ñun daan suñu part Sénégal en personne. Jamono bii suñu jotoon lam ñu jox.